Man loolu rek laa doon laaj.
Jabari gone noonu ngay def.
Aïssatou Penda, yal na
Araamul.
Man loolu rek laa doon laaj.
Yàlla barkeel sëy bi, def ci njaboot gu am barke.
Waaw.
Alima, man dama leen a woo téléphone à 2 heures du matin.
Ah, woo nga leen?
Yow mi.
Waaw, ni ko defal sa téléphone mi libre ndaw si.
Jox ma seen numéro après.
Ndaw si mu ngi may seetaan, maa ko woo téléphone.
Ku baax la, jigéen ju baax la,
2 heures du matin pour dëkk bi def tekk pour mu mën maa déglu.
jigéen ju am valeur la.
Ma ni ko réew mi ñu ne boo toppee nit ñi ci seen i bëgg-bëgg da ngay stressé ba yàq sa àdduna, ñoom ñu continuer seen àdduna.
Dëgg la.
Moo xëcc daraja boo àttanul ñoo yam. Bari na ku tëdd ci almeer yoo fii, Alima.
Dëgg la.
Yootuloo mënul bokk na ci.
Dëgg la.
Bëgg daraja bokk na ci.
Dëgg la.
Yéenu siksi boo àttanul.
Dëgg la.
Man ko yéen ñaara waxtaan. Xale bi yëg ni bëgg na la. Góor la. Bu doon jigéen la ñuy xaar ay kilifaam d'accord.
Dëgg la.
Mesure na, vacciné na, mën na takk soxna su ko neex. Bu doon jigéen nag bu musul jaar ci sëy, ay kilifaam ñoo koy mayee. Bu jaaree ci sëy sañ naa gis ku mu wóolu ni ko kaay nga mayee ma. Mais kii góor la, am na droit. Ndaw si gis na ko, dem na Màkka ñëw. Ragal mooy ak xale bi. Xanaa dañ ko doon encouragé. Xalaat ne xale baa ngi koy dawalal, ñoom ñaar fu ne mën nañ faa bëccëg.
Dëgg la.
Ñoom ñaar fu ne mën nañ fa guddi. Mu xool li ko war digganteem ak boroomam.
Dëgg la.
Mu daganal seen diggante ñoom ñaar.
Dëgg la.
Mais lu ci nit ñi bëggati. Bari na ku ne ci internet bi di bëgg a rey nit ñi, bu guddee boo dawaloon sa bët mbaa boo xool lu neex Yàlla, xale nga koy bërëng.
Dëgg la.
Dëgg la.
Xale koy bërëm.
Bërëng. Waaw.
Oustaz, yow ma xamee mooy yooyu noonu.
Ci yow. Ko jege jaaykatu soble xeeñ soble di. Fii ma neex bari na Alima.
Xale koy bërëm.
Bari na ku nu ëmbal.
Bërëm.
Nit ñi di ci bëgg a rey seen bopp. Ka ci gën a rëy làmmiñ bi mu ci jógee yàggul, daa muus gën a yeewu kee dong.
Dëgg la.
Fala tuzakku anfusakum la Yàlla, huwa a'lamu bi man ittaqa. Yàlla nee na bàyyi leen fëgg dënn yi, ki ma gën a ragal man rek maa ko xam.
Kon mi ngoo ko tontu.
Léegi da nga am
Bàyyi leen ko mu sëy sëyam enjoy.
Waaw, vas-y vas-y.
question. Man dama bëgg mu duggaale fa wax ci maandu.
Maandu.
Oustaz, la moo tax fii nit ñi, maanaam lan mooy maanaam jullit wala maandu mooy lan? Nit ki nan la war a def problème mu jàmbur la moo ciy yoonam?
Dëgg la de. Dëgg la de.
Ñaar ñu sëy mu nekk lu dagan nit ki, waaw, te xaraamul.
Te xaraamul.
Maanaam lan mooy maandu jullit ak nit koo xam yaa ngi wax loo xam sa yoon nekku ci, nga ciy sos, di ci créer?
Waaw. Ñi naan ko dellool doomu jàmbur.
Waaw, yooyu lan la ci Yàlla wax?
Mbaa yëg nga ne ñaara ngi ne yoo xam ne bu ñu ci doon dóor yat Sénégal, ñi ñu dul dóor du ñu bari. Coowal Sonko ak Adji Sarr.
Dëgg la, parce que ñëpp a ci wax.
Parce que ñëpp a ci wax te kenn fekkewu ko.
Te kenn fekkewu ko.
Dëgg la.
Te boo ko fekkewul normalement tuuma biñ ko ci teg, kenn ku ne war nañ laa dóor 80 yat boo ci waxee lu la wóorul.
Ah,
Ah,
Maa la wax loolu.
80 at.
Kenn ku ne ku ci wax def nañu nangam ak nangam ak nangam te fekke woo ko wóoru la. Yàlla dafa ni ñaari nit bu nu njaaloowee.
waa ñi doon ñëw ci plateau yi nag.
Dégg moo tax man la bi ah gara Alima
Waaye ñooñu
Di ci wax ak assurance, di ci wax ak assurance,
grand plateau damay xool nit jàkkaarloo moom nii naan xoolal maa ngi gis ay vite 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 vite. Xoolal 80 maa ngi gis ay paa yu bi jaaw ak ay xale yu jigéen ak ay nangam ak xoolal koor grand
plateau télé yëpp.
nit ñi di ci wax ak assurance,
plateau yeeg ah quartier général yeeg ñu invité nit spécial après koor nga jàpp gor di ko wax lu la neex sa journée koor bi yëpp nga yabal ko nga génn ñu lay woo téléphone toj nga fi nga naan maa fi ne fekk xoolal sa compte yu yóbbu nañ ko Sonko wala jox nañ ko Adji Sarr.
naan la félicitation.
Dëgg la.
Kenn waru cee wax meloo nit du wax ci lu mu xamul.
Maandu.
Muy benn bi ci des mooy Alima xoolal Yàlla ni mu Yàlla ni mu bëggee doomu aadama wala xadd karam naa nee na Oustaz Mouhamed Mbaye balaa nga koy seedeel njaaloom ak jigéen na ko ñeenti nit fekkee. Ñeenti nit ñooñu kenn ku ne day jóge fu bokkul ak fu moroomam jóge. Melo day jóge Tiwaawan, Alima jóge Kaolack, coach jóge Ndar, Seex Anta jóge Fuuta.
Fuuta.
Ñoom ñeent ñu dajeendoo ci benn action bi gis ni Mouhamed Mbaye nga ci kaw ndaw si ñu doog a wax ni ñaar ñi ñu ngi doon njaaloo.
Kenn du gis kenn bay. Kenn du gis kenn.
Charia ni boo ñëwee fekk leen ñu jug taxaw, quatrième personne bi te fekkewu ko, ñett jële bu ñu dëggalee nañu leen dóor ku nekk 80 yat. Ndax ni l'islam maandoo. Inna Allaha hayyun, Yàlla ko sittiirun, Yàlla ku bari kersa la Alima, ku bari sutura la. Léegi jàppal ni képp ku ci wax te wóoru la mbaa nga tuumaal ndaw si wala waa ji te déggoo ci gémmiñam dañ laa war a tëral ñamal la 80 yat.
Waaw, 80 yooyu ki duñ ko commencé dóor Sénégal.
Moom Sénégal bi bu ñu doon dóor 80 yat ay dóorante lay doon, dama lay dóor nga may dóor.
Dëgg la de moom.
Fii moom kenn du dóor ñëpp, kenn maanduwul ci daray kenn, te maandu dafa bokk ci xaaju ngëm Yàlla Alima.
Ndax réew maanduwuñu.
Maandu.
Waaw. Min baadihi nazilun yaa an fa yarfau yaa fi rafiha xul fasadul xalqi wal xoxami yumnun wa xubbun wa rahmun maadilun wa xayaa maadilun yumnun wa xubbun wa rahmun maadilun. Quatrième position yi nga xam ni bi yonent bi génnee àdduna Jibril jëlee na ko fi, maandu ci la bokk.
Maandu boobu dafay fekk si lii la Oustaz Mor Thiam wax nii.
Waaw.
Fi ngeen nekk dafa metti. Borom xam-xam boo nekkee ci diine, boo faqastaloo, ña la war a may loxo duñ la may loxo, dañ lay dëggate.
Waaw,
Man Alima xam nga man dof laa, man dama daan pare plateau ñibbi.
jàppalante.
Man plateau fu mu jeexee xëy na li ma leen teel a fréquenté moo ma yàq. Bi ma ñëwee rek damaa daal ci Alima ak Seex, fekkuma ñoom ñuy fréquenté, ñoom fu ñu wàccee ñibbi nañ, ñu yóbbaale ma ci loolu. Ba fii may wax ak yow noonu laay dundee. Mais musuma xam ni dinañu fay nit xaalis pour mu def vidéo pour dal ci kaw nit.
Loolu am na.
Nit ku baax woo ma Maa ngi màkk. Ni ma Oustaz, man de maa ngi lay jéggalu. Xaw ma la nag, waaye gis naa ci yow yar. Waaye dañ ma woo pour yónnee ma 10,000 pour naa def vidéo démentir la. Ni ma nag yonent bi siira la. Kenn ku ne dafa am noo ci waxe. Boo demee ci xilaasu Alaaji Malik bi, yenn saa yi mu ne xiila.
Seydi Aboubacar.
Alima, am na ñu wax ne yonent bi 2 weer lañ ko ëmb. Am na ñu ne 3 weer. Am na ñu ne 4 weer. Am na ñu ne 5 weer. Am na ñu ne 6 weer ba 9 weer. Mam Seydi Hadji Malick bind na ko jabaa huda suma ba wan wal baha abadan xamlun bi xayri ibadillahi kullihimi. Lenn rek la ñuy wax ni ñëpp d'accord nañ ci, mooy ñëpp xam nañu ne Abdallah moo ko jur, ñii ni Amina mooy yaayam, jeex na. Léeg-léeg nga dégg hindun tazawajaha min qablihi wa atiqun xiila, xiila mooy waxeef nañu. Mais musuma xam ni
Ah, wax yi day am ku koy wax muy jaar ci ay diw di jaar ci ay nit ba yegg si ci yéen.
waaw, parce que ay histoire la.
Parce que ñii nee nañu lii, ñii nee nañu lii, loolu ngay dégg.
Ñii nee nañ lii. Waaw, mais li am solo mooy coow di am mu fekk la ca dëkk waaja, kenn bañ a dox sa diggante ak moom. Man sama diggante ak nabi xajaluma ci nit, waaye dinaa dugal orma ndax am kilifa dafa metti.
Yaa yey.
Léeg-léeg kilifa bi nga àndal ñaan la dara, loolu damay simmi yére bi teg ne jàkkaarloog nit ñi, kenn du la lekk, kenn du la naan. Ku ni benn ma ni fukk, ndax maa ngi liggéey ci yonent bi. Fexe naa ba ay nit dugg nañ ci diine.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaahi
Alima, dafa am lu ma jaaxal, ñiñ bokkulul diine doo dajeeg mukk ñoom ci live bi ñuy werante ci seen diine. Ñoom doo leen dégg ci dara.
dañoo maandu yow ñooñu.
24 beeg 31 bi jullit ñi ngay dégg ñuy ngal-ngali di ci def ay vidéo, doo leen ci gis. Doo leen gis ci live bi.
Oustaz, ñun dañoo maandu.
Boo duggee live guddi yaa ngi gis ibaadu yi ngay gis te ay jullit lañu. Xanaa dégguñu yonent bi xadis bi mu wax, al muslimu jullit man salimal muslimuna mooy ki musal mbokki jullitam yi min lisaanihi ci làmmiñam way di ak loxom. Demal ibaadu yi ñu ngi xas tarixa yi subaa ngoon guddeeg bëccëg. Demal ci tiijaan yi ñu ngi xaste, demal ci murid yi ñu ngi xaste, demal ci laayeen yi, kenn ku ci nekk yaa ngi xas sa morom. Te ñun ay jullit lañu, ñun ñoo jàng téere yi alima, mais ñun ñoo juutal jëf yi.
Dëgg la.
Ñoom ñoo ñu gën a maandu. Boo duggoon ci baar yi biteel bu jeex koo ci woo mu wax la turu jullit. Ñoom tey bu ñu ci naan dafa mel ni diine ji ci ñun la wàcc, mais décortiquer bi dafa des. Mooy ñun bu nit juumee, yonent bi nee na man satara musliman satarahu laahu, ku suturaal jullit Yàlla suturaal la.
Ña la yàkkam ci woon ñëppay jóg.
Alima, am na ñoom dañuy ñëw.
Léegi est-ce que am na ñoo xam ne woo nañ la wax ak yow sans ñu génn def vidéo?
Ah oui, ay kilifa yu baax. Am na koo xamante ni, am na ñoo xamante ni bu ñu yónnee seen vocal da ngay dégg ñuy jooy. Lenn rek mooy lu ma dugg Medinatul Munawwara jàkkaarloog yonent bi, ñu ne ma billaahi balaa ren di déwén Yàlla dina la yëkkati, ndax nangu yombul.
Sallallahu alayhi wa
Fekk wallaahi laa lay waatal alima ak Yàlla bu sama ñaari bët yi duggati Medinatul Munawwara.
sallam. Rawal rawal.
Histoire bi may nettali kilifaa ma ko nettali, tama doyloo xam-xamam. Man du ma tuumaal yonent bi.
Mais oustaz, du yow rek. Histoire boo gis diw moo ko jox diw, diw jox ko diw, diw jox ko diw.
Dëgg la. Ça se transmet.
Mais boo nekkee kër sëriñ daa metti.
Fii Sénégal amul kenn ku fekkee jamono yonent bi, amul
Dëgg la.
Mais boo nekkee kër sëriñ, boo nekkee kër sëriñ dafa metti, parce que yaa joxe engagement.
kenn ku ko fekkee. Waaw.
Ñoom lu ñu la wax rek da nga naan nangam bii. Dafa am nit koo xam ne Yàllaa ma boole ak moom, mu Cheikh Ahmed. Ay live boole wuñ de. Cheikh Ahmed moo ma njëkk a yéegal avion ci àdduna.
Dëgg la.
Ahmed Cissé, xam nga loolu.
Cheikh Ahmed Cissé.
Moo ma njëkk a yóbbu Fès ma ziyaar yi Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif.
Dëgg la, dëgg la.
Waxuma la jëndal ma billet nu mu tudd économie de, ndax miin naa avion léegi. Man bi may commencé ak avion yàggul, alima mi daan naa ko tooñ naan ko yoog Cheikh da ngeen di dem rek ngeen bàyyi ma ma mel ni siège nu mu tudd.
Business class.
Lii laa tuddee woon sama bopp nu mu tudd.
Versailles.
Déedéet, siège mooy boo demee ci arrêt yi siège ba fay ne du déplacé wu mukk saa yi nit ñi ñëwee toog ci kawam. Noonu laa tuddee woon sama bopp. Yàlla mu lay dimbali, waxuma la beneen at bii rek dugg nga màkk 8 fois.
Wallaay dëgg la.
Ahmed Cissé moo ma njëkk a paasal. Ma dem Fès, mu dugal ma business class, jël xaalis jox ma.
Dëgg la. Dëgg la.
Du ay détails yi moo may boole ak moom. Mu nekk sama féete lool. Mais naka te musuma xam ni nit dina fay nit pour ne ko defal ci vidéo ci nit. Xam nga lu waral coow li mooy man mii maa toog ci télé tudd Oustaz Assane bu Sen TV bii, tudd Baara Ndiaye, tudd xawma kan, ni leen bu ngeen toogatee ci plateau yi te ñuy xool ci yéen diine 2 heures de temps ëpp na ngeen di wax ci politique te raxoo leen ci diine bi leen seen waajur yi di fayal pour ngeen jàngi. Waxuñoon pour politique, daf leen a dab ci seen dund. Bàyyi leen xel fi ngeen duggee démb. Lii kese mooy ne médical xoola mën a gaase coow li ngay dégg, mën a gaase coow li nga dégg ba ñoom ñu génn ci.
Boobu kaani la de
Billaahi lii doo nga war a doon coow li te alima dëgg la.
oustaz, boobu kaani la de.
Man mës ngaa dégg politicien bu ma xam bu dul sa xarit bii Ousmane Thiam, mais daje naag président de la république maak Medinatu Munawwara, woo ko mu taxaw may ma loxo ma yéeg ñu waxtaan ñun ñaar président Diomaye.
Ousmane Thiam. Dafa yaru.
Ma ne ko ñaari baat laa ko wax. Dama ne ko bi njëkk mooy ak lu mën a xew ci àdduna na nga jàpp Ousmane Sonko, parce que Yàlla dafa ne abdi lam yashkur nii iza lam yashkur man ajraytu ni'mati ala yadayhi. Yow président balaa nga may gërëm, gërëmal Ousmane Sonko mi tax ma def la président, ndax bu duloon rek moom ba mu tànn la doo doon président. Yàlla ni ko na nga ko gërëm, boo ko gërëmul boo ma gërëmee du ma la faale. Loolu laa ko njëkk a wax, mu ngi may dégg. Bi ci des ma ne ko sama góor gee ko wax kii ci Tiwaawan, moom moo wax ni bil adabi tasil lir rahmaani wa bil amali tasil lil jinaani wa bil adabi tasil lir rahmaani. Julleek woor mooy tax nga dem aljana, waaye yar mooy tax yowmal xiyaam nga gis Yàlla.
Ma ne ko bi nga toogee ba tey kenn nanguwu laa xas. Xam nga lu tax? Sa yar gi nga jiital la leen nit ñu rusee ba waxuñu waxuñu la lu ñaaw.
Barki démb bi mu Damaa yuuxu.
Waxuñu la lu ñaaw. Xoolal, wax naa ba pare siggiwul. Billaahi wallahi, en tant que président de la République.
Wallaahi.
Dafa sëgg wax ak man ba pare.
Ku yaru la.
Mu jël teraanga jox ma. Ma ne ko kii nii maam Abdou mooy maamam.
Oustaz.
Waaw. Ma ne ko kii doomu Njool Fuuta la. Njool Fuuta maam Abdou ko jur. Bu dee ndayam soxna Nday Maree ma ko jur, Seydi Jamil ko jur. Nuyu ko, mu nuyu ko, defal ko teraanga. Man ko kii sama waykat la, Moustapha Sogo la tudd.
Teraanga ji.
Alima, man def naa lu Tuuba ki may wayal, fexe naa ba dara du fee si bëtam, ma yóbbu ko mag.
Xanaa président waxoo ko man yow Alima ñooy liggéey fii sax.
Bi ngay seeti bugaan yóbbu woo ma.
Ba pare problème bi mooy Oustaz, li xew sa ginnaaw mooy, xam nga dama muuru fan yi muy.
Oustaz nga jàkkaarloo président, waxoo ko Alima ak man.
Waaw, yiw nga, Yiw nga.
Ak Cheikh Anta ñoo fi nekk chaque jour.
Yiw nga.
Li xew ci ginnaawam moom mooy Cheikh Anta du fi nekk, doo fi nekk. Li xew ci ginnaaw maag Oustaz a fi ne.
Yiw nga.
Te man Marie Khone Faye moo ma tax a muuru ak Khady Kébé Sonko. Donc loolu c'est clair.
Tur boobu neex na ma de, Marie Khone Faye. Oh.
Marie Khone Faye première dame ak Khady Kébé Sonko.
Waaye man tamit seytaane naa de, Alima. Ma ne ko ki sama waykat la, mu jox ko.
Macha Allah.
Ma ne ko kee tudd tekkee waaje tamit Bachir la tudd.
Macha Allah.
Bi ñu génnee di dox, man leen li ma neex ci moom mooy am na ñeneen ñu mu àndal. Ndomba tànk yi ñu leen teg tax na ñu commencé di Alima. Lu tax sénégalais gaaw a beew? Boo ko ñëw naan ça va, mais amul ñu toogoon. Man gis naa sama benn waay boo xam ne bi mu nekkee ci nguur gee jotoon ko yombul. Fan yee ma dugal estet rek mu may nuyu, ma ni ko sama xel du ma la fay de.
Dëgg la, bu ko fay.
Mosoo nangu ñu wax.
Dëgg la.
Nga dem ba wàcc bëgg fa wutee doole.
Du ma la fay, dëgg la.
Mais na réew mi, Alima, fi may daanele mooy munuma nangu Nanguwuma ngay corriger nit naan dafa réew wala xamul dara.
Dañuy waxalante lu baax.
Faatiha sax ku ko mokkal xam nga, ndax am na koy dajal te mokkalu ko.
Wallaay wax nga dëgg.
Waaye diw xamul dara, sénégalais ak ko gaaw wax.
Wallaay dëgg la.
Wala def vidéo toog, waaw diw ni mu waxee nangam nangam du noonu, mais fii ko xam ne
Boo juumee day mel ni dañ laa xiifoon.
Waaw, dañuy
waaye seen yére yi la ñuy génne ji.
Mu ne ko day mel ni mosoo def lu baax.
Même ay audio wala ay vidéo bu fuité, da ngay gis nit ñi.
La illa, waaye xoolal xale bi.
Buñ koy partagé dañuy ànd ak dañuy excité, kontaan.
Ma wax la loo xamul.
Voilà.
Oustaz Iran Ndaw Thiès. Xoolal Alima, lu gën a jafe ci àdduna, dem ba prison bi nekk Thiès, Oustaz Iran ci dooleem mu dolli leen ay néeg. Loolu du état la waroon?
Ankay.
Est-ce que oustaz yi waxtaane nañ ko?
Déedéet.
Est-ce que borom xam-xam yi génne nañ ko?
Déedéet.
Iran bu yoree xaalis jënd ay matelas yu dul jeex, dem prison bi ne Thiès, est-ce que loolu mos nañ ko vidéo teg ko ci télé yi?
Déedéet.
Mu jox leen ko, bu lekk jotee mu defal leen ko. Tey bu defoon benn njuumte rek, àdduna bi yëpp mere ko ci. Mais loolu nañ ko dem caméra ji.
Dëgg la.
Tey jii bu Yàlla defoon tey Mouhamed Mbaye génn àdduna rek, ñu koy doog a waxal lu baax.
Mar day
Naan ndeysaan neexul ba neexul nag, waaye oustaz nangam ko yaru woon la nangam yooyu lañ. Léegi nag réew mi boo fi tolloo, waxuma ni da ngaa war a demee sañ-sañ de. Sama benn baay dafa ni ma bu ngeen yaakaare ni télé Dakar la yem, yéen a ngi nax seen bopp. Ñi ci àll bi ngi leen di bàyyi xel, te am nañ ci Yàlla may kurus, am ñu Yàlla may xalima. Ñooñu seetaan biñ leen di seetaan ci lañ leen di bëgg ba téel leen seen tànk. Am na ñu leen di seetaan seen sañ-sañ ak seen fuuy, ci lañ leen di mere ba damm seen tànk.
Dëgg la.
Keba Seck nee na dëgg rek nga wax.
Alaaji Keba.
Alaaji.
Mais réew moo xam ni boo juumee ñaata at, ñaata nit ñoo tuub. La ma waxoon benn xale bu jigéen ba muy tuub Faas laa ko tuubalee kër Seydi Jamil. Mu tunne ni ma dama laa nopp. Man ko nopp dafa am sart, waaye xaritoo amul sart. Nobel dafa am woote, dafa am gisee, dafa am sart, mais xaritoo amul sart. Dalay neex ngeen gisee te bëgg naa la bëgg goo xam ne bu nobel du doxoon suñu diggante tey mën naa yàq suñu ànd. Te boo ma gisatul mën ngaa dellu fi nga nekkoon. Yow laay def sama taaw, loolu la neex neex ma, loolu naqari naqari ma. Mais loolu du koo gis da nga kaa war a nopp.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Oustaz nag Ñun moom nopp dañ ko banaliser.
Du koo gis. Non, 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 non.
Ñun dañuy nopp ci ay yére.
Ñëw rek nopp daal.
Non, non.
Dañuy nopp ci yére. Ñun dañuy nopp ci am-am. C'est-à-dire li gën a fort te gën a essentiel ci nopp, ñun moom la ñu gën a banaliser. Moom mooy jikko.
Tonton Abdou maa ngi koy nuyu di ko ziar, nee na mat na ci seede.
Ak yooyu.
Ah Alima, Hamidoune Diop mel na bu Touba TV nee na yenn saa yi da ngay bañ nit, mais cause bi nga dul xam lu tax nga bañ ko.
Dëgg la de.
Nee na yenn saa yi da ngay bëgg nit, mais cause bi nga dul xam.
Loolu soxor du koy indi.
Mais
ñee nit ki.
Waaw.
Buñ la waxoon tey ni la soxor bi mu déparé borom xam-xam moo ko jënd, rëy bi mu déparé jigéen moo ko jënd. Mooy waral sa soxna bu njuumte amee seen diggante ba mu dellu si ni la baal ma, bu guddi jotee ba ñi ko jubóol, ñi leen jubóole dellu, yow jëkkër yaa koy indi, te mooy yaa koy fekk fi mu toog nga ne ko sama xarit nga nag. Parce que bu ñu leen jubóolee ba ngeen toog dafay am vide, ndax xës na la ba sukkal la baalu la rek, ak lu mën a xew ci àdduna yow jëkkër yaa koy indi, te mooy yaa koy kott ni ko man nag ay sama xarit.
Indiwaat ko.
Waaw, même maa la tooñ tamit baal ma nag, te xam ni temps bi nga dem nag wéet naa nag, manqué naa nangam nangam. Xoolal loolu daf ko indiwaat ni ko namoon naa sa loxo, namoon naa sa ceeb, namoon naa sa nangam. Góor dong moo xam jabaram. Dama ci am woy bu ma mës a dégg.
Moo war a gërëm jabaram.
Dama mais bàyyi ba sa jabar dee nga koy gërëm pour lan?
Waaw, yooyu tam yooyu tam Chaque jour moo ko moo tax gis nga.
Nañ bàyyi jabaru jàmbur yi ñuy gërëm. Nañ bàyyi tam jabaru jàmbur yi ñuy gërëm.
Waaw, bu jabar jàmbur kenn du ko gërëm. Moo tax oustaz, gis nga ñun jigéen ñëpp dañu mànkoo fi mu nekk nii, ànd xeex ngërëmu dee yi. Bu leen nu bàyyi ba nu teg ñu ci jàkk.
Ngërëmu dee.
Waaw, ngeen di gërëm.
Gërëm leen nu bi ñuy dund.
Gërëm leen leen.